Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simule xi gon jox mox la li xew ci riim askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër mi mbire jara waxtaane. Ubbil yéene kaay bi. Ay yow, ca boori Fatick la fa xew a yéema te doy waar. Ay trafiquant lan fa jàpp ñoo xamante ne dorog lan doon yëngatoo ko dox. E waay, di ci wax ak a jëf, ñu ngoy leen ngeti ngonget ngoy allah ku bër te ñu fekk leen ak 26 pièces de crack. Eh waay, li ci gën a yéema te doy ci waar, leve yëgle kaay ko wax. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ñoom de dañoo amoon benn xale bu jigéen boo xamante ne 16 at, maanaam 16 ans la am. Jubboonte wun xale ba, yarunu xale ba, tegunu ko ci yoon, waaye dañ ko doon jaayloo boppam prostitution. Ey ñi ñoo di balla puy de dëgg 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 dëgg. Ay biteel yu amatul saañ saxa leen tane. Ñii de amee naar du leen lakkal dibi. Lii leenu doon jaay drogue, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Yëgle kaay gi naan man tey ji waaw mooy bis bi nga xamante ne ci la député yi honorable yi ñi koy dégg ci réew mi askanu sunu gaal te officiel fa séene dem fa nga xamante ni moo di fa assemblée daje. Tey la leen Jomaay waxoon de, tey jii la leen waxoon, maa la ko wax. Fi mu toll nii yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ne ñoo bokk ci 15e législature gi ci jëmi boppam, honorable député yi ñu koy dégg daje nañu tey la ñu fa séenee daje. Turbine yëgle kaay naan man moom kay tey jii la ñu fa séenee jël service ñoom député yi nay leer. Mu naan leen wattu leen a doon nag kees goo xamante ne caisse résonance lay doon pour l'exécutif. Tribune ay wax nay leer. Révélation quotidien yëgle kaay naan man du dañ leen a wóolu, yaakaar leen, doyloo leen ba teg leen ca assemblée ba. Ku ci nekk ci yéen nag leer na xam la ko fa yóbbu, na ko leer ne aw askanam ñoo ko fa yóbbu, du kenn. Candidat yi bëri woon na sëb dëkk de, tànn la fal la ni la yaa ñuy teewal, aw la noo woteel, aw a dugg assemblée te yow la nu bëgg nga dégg honorable. Ay waay honorable, honoré leen votre mandat. Allahu akbar, na lépp di leer naa ñu ne aw bëccëg lanu soxla, bëccëg gi nu jagleel démb ña nga xamante ni ñoom la ñu tiiman boom leen fa nga xamante ni moo di fa camp Caaroy ba. Yëgle kaay gi naan man lu tax ñu koy dippee Caaroy 44? Mbir mi man la ma ne Caaroy la xew woon ca 1944 la woon. Sunu ay maam doon laaj lanu moom seen àq ak seen yelleef, seen ay indemnité ak lu leen tubaab bi digoon, ñu koy laaj ñu boom leen. Waa lii du ñu ci wax ka ca wax kooko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wuyoo. Allah ku bër moom jiitum réew mi askanu sunu gaal wax na ci laa wax, wax na ci ba mu saf sàpp kay. Ma nga naan boom bii nga xamante ni moom la ñu boom suñu ay maam te waa France amal ko, ñoom ñii ñoo la gën a xamante ni lii nu def nii ci ak tayef dëgg lees ko defee. Bala puy de révélation quotidien yëgle kaay naan maan waa France ci jëmi boppam nangu nañ seenu faute te ña ngay wut nag la nga xamante ni noonu la ñuy def ba gis dëgg gi. Tax Dakar Presse yëgle kaay naan maan sunu njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye juróomi mesure la teg ci taabal ji. L'éveil yëgle kaay naan maan juróomi mesure ngir dunu ko mën a fàtteeti mukk laa la wax. 80 ans ginnaaw massacre ba amoon ca Caaroy, Bassirou wax na. Bassirou ne lii ak tayef dong la, dem ay nit xeexal la ba dara desul lu dul fay leen nga boom leen. Waay waay tayef la. Xam nga ne aw ministre la France yebaloon ngir ñu teew. Eh waay, ndax lan? Jean-Noël Barrot ci jëmi boppam moo ñëw laa la wax ngay laaj. Nee na nangu na ko ngir moom France, nangu na koy tem ngir tirailleur ni massacre am na. Te kat ñoom waa France nee ñu dinañ taxaw def seen kéemtalaay kàttan ba mbir mi nu faasa ko, dëgg daa di feeñ ci réew mi lee. Cey sunu maam yi ñoo di jàmbaar ci dëgg dëgg, ay ñaali bañ naa dëgg lañ. Jàmbaar dëgg dem na. Yëgle kaay gi naan man kooku Alioune Badara Bèye lay wuyoo, bindkat mu mag ba faatu na, ministre de la culture ak ñooñ culture ñi ci yëngatu ñëpp a ngi koy jooy. Assemblée nationale gii tey jii la fa séene ubbi laa la wax ba ndëgg ni man mënu ma laa wax ni la diw mooy président de l'Assemblée nationale. Lu ci am ba des daal, waa Pastef moom am nañ 130 députés, maa la wax lii. Takk wala gi nga xamante ni ancien président de la République du Sénégal Macky Sall, yëgle kaay gi naan man moo koy diriger. Xam nga ñaata la am? 16 députés. Moo ndax président Macky Sall dina ñëwam déet? Lu ci am ba des daal, am na ci ñu yëkkati seeni kàddu naan njiitam réew mi fi woon Macky Sall ñëw ci Fatick ko gënal lu mu mën a am, ndax paysan la, baykat la, muy toog fa Maroc. Yëgle kaay gi naan man jàmm ak njëriñ ñoom ci seen jëmi boppam Amadou Ba am nañ juróom-ñaari député nay leer ca assemblée laa lay wax la fañ ne de. Allah ku bër la coalition du maire de Dakar Barthélémy Dias di waa Sàmm Sa Kàddu, yëgle kaay gi naan man ñoom ñetti député la ñuy demee, ña topp ca ñoom di waa Ànd Nawle. Yëgle kaay gi naan man ñaari député, Maguette Sène, Adama Diallo. Ñi ci des nag ay benn benn lañ am ba 165 yi mat. Kon daal Pastef fa ëpp. Eh way, te muy diriger de di buum di buum mi lu ci waay man wax ji judduwaat yeewuwaat. Yëgle kaay gi naan man mooy coowul loi d'amnistie bi ci jëmi boppam yëngu na ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Loi d'amnistie, ma fàttali la, mooy li nga xamante ni moom lañ doon waxtaane ci jamonoy Macky Sall, naan li xewoon 2021 ba 2024 lépp des koy faase ci lu jëm ci wàllum jafe-jafe politique, ku ko ci amoon ba nu téye la ci moom des la koy baal. Waxi loi d'amnistie joojee nga xamante ni moom la ñu wote mu am ci réew mi askanu sunu gaal, ñi xam yoon nee ñu nag bu mu ci dal ay bu ko dindee làmbaay ñaaw. Am ci ñoo xamante ni ñoom jàpp nañ ni dindi gi ci jëmi boppam moo gën ci ñun, gën ci ñëpp, gën ci réew mi. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan.
Naan maan Aïssata Tall Sall ci jëmi boppam yëkkati na ci ay kàddu, dem na ba naan bu nu ko dindee ci réew mi askanu sunu gaal gii, état de droit moom lu ñuy xoolaat lay doon. Tribune yëgle kaay jox kàddu gi Aïssata Tall Sall, mu naan régime bi ci jëmi boppam, xam nga lan moo war a doon seen yitte, war leen a tee nelaw, mooy fexee xam jafe-jafe réew mi askanu sunu gaal, xam askan wi lu nu bëgg nu di ko def. Lool ci la ñu war a concentré wu, moo gën ñu nekk fii di wax ci ay futilité bu neen lii tey ni lee suba. Maître Aïssata Tall Sall yemul ca foofu. Tribune naan ma wax na sax ci waxi loi d'amnistie, bu nu ko dindee de moom day tax sunu réew mi mel ni du nekkati état de droit. Yéen bu leen fàtte fàtte xaju fi njiitum réew mi fi nekk di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Fii ñu nekk nii, li leen fi teg lu dul loi d'amnistie, bu nu ko wote wutoon kon dinañu génn bay doon président ki ministre. Lii lees war a waxtaane la, lees war a settantal la. Maître Bamba Cissé du moom moo ko tontu, ma nga naan da ngay bañ ñu laal ko, dinañ ko laal. Loi d'amnistie bii dinañ ko lijjanti, dinañ ko topp ba mu yegg fa mu war a yegg. Yegg si leen ma wax leen, yéen ñi may déglu, allah ku bër Nicolas Jackson waa ab football kat la, di ab joueur, doon gone goo xamante ni fi mu toll ni tembe ma ngay wane boppam de ca aw clubam fa Chelsea. Moom Nicolas Jackson huit bit la dugal ba noppi nag def ay passe décisif am. Kii de dëgg dëgg amee naar dina ko lakkal dibi. Ma wëlbatiku yem ci ay nataal, ay photo. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, ni ma 50 personnalités yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci 2024 bi laa la tegal fii seeni fata. Ousmane Sonko nga ca, Serigne Mountakha Mbacké Al Bassirou nga ca, Soxna Aïda Saliou Thioune nga ca, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga fa, Fatab Macky Sall nga ca, Birame Souleye Diop nga ca, Youssou Ndour nga ca, Bougane Gueye Dany nga ca, Cheikh Bara Ndiaye nga ca, Serigne Babacar Sy Mansour nga ca, Serigne Mouhamadou Makhtar Laye nga ca, Benjamin Ndiaye Monseigneur ma nga ca, Rëg-rëg ba ci Anta Babacar Ngom moom koy. Boo ubbee Réew mi quotidien, borom l'équilibre notre credo, 50 yëpp nga ne fa fang ca dëgg-dëgg. Yàlla na leen jig sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk, xarit, dëkkandoo, yéen ñi may teewlu. Waaw, Réew mi quotidien, yokkal ma ci Serigne Abdou Salam Sarr, Adama Diallo ak Fall Damel. Ah ok, na ca yokk na mat, ma ne ko na mat ci ñi gën a fës lan bokk kat nag. Ah, cher nañu ñëpp, béggee ñëpp, di kontaan ci yéen, teewlu gi ak topp gi. Ah, dama ni ah, kontaan naa ci yéen de. Ma ne ko xalaas maa waaru bi dina dugg léegi, dama koy dugal, waaye faw ma béggee bu baax a baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, sama xarit, waaw, borom saabu yeeg ay bay rek yooyu yëpp, borom le 28 décembre. Ay sama waa ji, kenn du moom ci réew mi, maa la ko wax de. Man nii sama xarit Laat Fay ak magam Babacar Mbay, borom cabe wolof, Serigne Abdou Aziz Seck cabe, borom jaaju ba, maa ngi koy nuyu. Ay démb daal sama kër xarit Latir Fay laa yennu, ndeysaan, yaayam ju baax ji, gerte bisaab buy bawul dara. Ah, waaye añ ba, ah waay jaw, ah waay jaw, lii neex na waay. Ah, kon nuyu naa waa kër ga ñëpp ba ci rama, maa ngi bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Voilà, kon nag mbokk yi, booster naturel ñëw na à son heure la ñëw nag, booster naturel. Waaye booster naturel xam ngeen ko waay. Ah, garab la goo xamante ni Nettali TV moo leen ko indil, garabu kartan la. Kay ku bëgg a doon champion ci kaw lal bi, wooteel ci 78 453 48 86, Thiès Info ko am. Jërë ngeen jëf. Ñu ñëw nag ci xalaasement waaro bi. Ku am xalaasement waaro da nga koy envoyé ci 78 453 48 86, ñu jàllale la sa xalaasement waaro. Waaw, ayca xalaas bi nag dama xamul ak wëyute la wala mbëndite. Ndaw si ci jëmmi boppam xotti biteel lañ ko xottee. Ka ko xotti biteel bi du kenn ku dul aw jamaaleem, maanaam koo xamante ni gelu jëkkëram la, gelu jëkkëram la joteel, femme bi xutti ko. Ay aujourd'hui nag moom min di dafa bett ndaw si ak jëkkëram, coow juddu si. Kay waaw kay, teewlu leen rek, déglu leen. Lii de moom jar naa xoolaat dëgg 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 dëgg. Te nag ci biir wax ji sax nee nañ gelu jëkkër ji da doon màndeek lu ne. Nan bàyyi rek ñu déglu témoignage, déglu leen, ñaari nit wax nañ ci, teewlu leen.
Moo ko daal di jëm butéel.
May teel a tëdd. Léegi bi ma tëddee, sama doom bi yee ma, mu dégg coow li, sama doom bi yee ma ne ma jógal, jam nañu Ndey Xadi. Ma ne ko jam? Mu ne waaw. Ma génn fekk kër gi fees ak deret. Mu taxaw, ma ne lii lan, lii lan la? Mu ne ma jaxeer moo ma jam. Ana jaxeer? Mu ne mu ngi njuufeen seen kër. Ma dem seen kër si guddi gi, ànd ak yaayam, ñu dem fekk ñu tëj buntu kër gi, ñu wàññeekuwaat ñëw.
Ñëw si kër gi. Waaw, léegi bi ñu ñëwee si kër gi, ñu jël kii yóbbu ko camp ba. Waa camp bi ne directement Youssou Mbargane. Ñu yóbbu ko Youssou Mbargane. Fa la ñu nekk ba 5 heures du matin, ñu doog pare, ñu doog ka indi. Waaw.
Léegi ci noonu ngeen woowee police?
Waaw, man si guddi gi, ndax mook yaayam a àndoon ak sama frère dem Youssou Mbargane. Man ma resté si kër gi parce que mënuma dem bàyyi fi xale yi kese. Ma dem police si guddi gi. Bi ma demee police, ma expliquer leen, wan leen photo bi. Waa ji ne ma léegi da ngay dem ba demain matin nga def plainte, boole ci certificat médical bi, boole ci photo kii bi, ngeen indi ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, blessure bu demee nii, mais kii bu dawee nag? Mu ne ma demal nga def li ma la wax. Man aussi discuter ma ak ñoom, ma ñëw. Bi ma ñëwee le lendemain matin, ma xëy bind plainte bi, fekk ñi indi nañ certificat médical bi, mu boole ko ak moom ak photo bi, dem déposer ko police. Léegi bi ma ko déposé police nag, parce que après midi bi, sama doom bi génn di dem. Léegi jëkkëru Ndey Xadi bi woon attaqué ko, yor barre de fer. Saliou Faye. Waaw, attaqué ko, yor barre de fer. Léegi bu mu yoree barre de fer bi, fekk sama doomu sœur bi mu ngi topp ci gannaawam, moom gisu ko. Moom mu ngi jiitu di dem, kii nga koy yoot ak barre de fer. Sama doomu sœur bi noonu la dawee jël barre de fer bi ci moom. Après ñu histoire, koñ bi yëpp génn. Ma ne leen comme que yëf yi mu ngi ci loxo yoon, jarul xuloo, jarul xeex, nañ toog xaar yoon def liggéeyam. Ñu retourné ñëw ci kër gi toog. Xam nga, ñu naan bu ngeen di xeex, xeexee leen seen buntu kër, bu leen xeexee fii. Ma ne leen xeex amu fi, te xeex bi fi am nii, mu ni ah, mu ne ko yéen a ko provoqué, te si digg mbedd bi la, fii mbedd buur la, dugguñu kër kan. Waaw.
Xamante ngeen bu baax a baax?
Bu baax a baax a baax.
Moom ban genre nit la, boo ko mënee décrire?
Ni ma ko mën a décrire daal mooy genre nit boo xam ne bii daal bëggul dara. Sàngara rek, butéel bi. Chaque jour que jëfee mu ngi màndi. Amul benn jour bu muy jëlal. Foo ko gis mu ngi màndi. Góor ñi lay toogal, jënd butéelu sàngaraam di naan, bu màndee nekk ci koñ bi di wax ay conneries, xam nga. Waaye ñun yooyu muy def noonu, ñun suñu yoon nekku ci. Waaw, masuñu ko kii dara. Au contraire, moom bi mu ëmbee, ma ne ko ku la ëmbal? Mu ne ma xaw ma ko, man maa ko jël en charge. Xale bu jigéen bi, ku la ëmbal? Mu ne xaw ma ko, man maa ko jël yóbbu ko hôpital Géej Tëngéej. Bi ma demee yóbbu ko foofu, boole ko ak maîtresse sage-femme bi, madame Diagne. Kooku visite ko, ñu defal ko analyse, jox ko carnet, jox ko ay ko garab, jox ko yëpp, di ko suivre, fayul dërëm. Moom fayuma ko. Assistance sociale bi moom moo ko jël en charge, waaw.
D'accord. Léegi xale bu jigéen bi moom, ban intervalle d'âge la am?
Moom 96 la juddu.
96.
Waaw.
Kon moom maanaam du mag noonu, du xale tamit.
Waaw, du xale, du mag. Waaw, ko indice la, mais comme dugg ci kër gi, draaye déconné, génn dem. Ma ne ko da nga màndi, demal, demal nga. Non, comme tooñan tooñ nii daal, génn dem. Ma ne ko demal nga tëddi nga nalaw. Mu ne waaw, war naa nalaw de, démb ba léegi nalawuma. Man ko demal nga nalaw yi. Mu dem. Dem ba jour biñ koy fekk ak jëkkëru kii ci benn lal. Waaw. Dañ ko yërëmoon. Yërëmoon, yaatal ko ci kër gi, di ko jàppale. Te Yàlla tax. Ba kii di dem di jëli ay bagage am, fekk jëkkëram tëj bunt bi. Mu oo boroom kër gi, ñu dajji palanteer bi. Ñu fekk jëkkëram ci kawam. Boroom kër gi ne moom na génn këram, ndax lu yow ko woon kii la luyee, Ndey Xadi la luyee, ndax Ndey Xadi fépp fu mu mës a luyee, Ndey Xadi joxe caution, mooy fay weer. Waaw. Ndey Xadi yoon njàng doomam, moo leen di solal. Moom ba mu takkee Ndey Xadi ba léegi am ak moom ñaari doom, ba tey ji may wax ak yow, chaque jour añam day dem, te musul joxe ñaar dërëm ci kër gi.
Non, non, Ndeye Khady moom bi mu juddoo ba léegi, c'est la première fois. Waaw, bi mu juddoo ba léegi moom yaayam du nitu histoire. Waaw, papaam du nitu histoire. Papaam bi ñu ko waxee cas bi sax, bi ñu ko wanee vidéo bi, da doon jooy. Waaw, papaam dafa moom dafa émotionnel quoi, moom vraiment. Waaw, duñu famille histoire. Waaw, duñu famille histoire. Waaw, ñoom kenn xamul leen histoire. Actuellement nii sax yaayam mu ngi si biir néeg bi, même li ñuy def nii sax xam naa ne bu sañoon, waaw, kenn du ko def, moom nitu jàmm la daal. Waaw. Waaw, man li may jëkk a wax mooy ñun dañu war a am police. Waaw, Gannaaw Raay dafa war a am police. Parce que Gannaaw Raay moo ëpp Bargny. Te police su Bargny mu ngi def liggéeyam. Mais amuñu ay moyens, amuñu effectif. Dañu war a am ay moyens.
Waaw, ñoom jàmbaar lañ trop, mais amuñu ay moyens. Dangay gis kaa am Bargny Géej, kaa am Sendou, kaa am Kip. Yow nga yor benn oto bu amul gasoil, oto bi di panne, amoo mécanicien. Xam nga nga war a déplacer dem fii, dem fii, dem fii. Ñun Gannaaw Raay léegi on est 80 000 habitants, war nañu am police. Waaw, war nañu am sapeur sax, war nañ ko mën a am, parce que mat nañ 80 000 habitants. Insécurité bi daf fi bëri. Pour nga naan yomb. Boo demee école daaru bi guddi bi comme bar, ñi lal ay carton, ñi di jouer porno, ñi di naan, ñi di tox, ah, am ay bar si kaw, kenn du si wax dara, xale yi di fa quinze di def lu n'importe quoi. Xam nga aussi loolu bu perdition boobu bu amee, yu mel nii rek dafay am, ay agression day am, yeneen ak yeneen day am. Bon, état bi war na leen jàppale ñoom ñu am ay moyens pour mën a insécurité bi wàññeeku, ndax yi mel nii du am. Waaw, parce que yi mel nii bu amee te ñoom amuñu ay moyens aussi day grave, parce que depuis 3 jours ñu ngi leen di woo, ñoom amuñu jot pour ñëw. Démb bi ñu ñëwee, dégg naa dañuy rawale ndaw si mu tëb miir daw. Waaw, parce que amuñu effectif, ñetti nit mënuñu dàq ñoo xam ne koñ boo xam ne xamuñu ko. Waaw, mun daal loolu laa gën a déplorer, manque de sécurité bi nekk Ginnaaw Raay. Vraiment bu ñu leen mënoon jàppale, doon leen ay moyens wala ñu am police ba yooyu du fi am. Non, chef de quartier dañu war a xoolaat chef de quartier yi. Chef de quartier dafa war a am mandat, parce que il faut ñu wax ñu mandat chef de quartier ñaata at la. Parce que chef de quartier à vie, après yow tu es peinard, tu ne fais rien. Xeex bi diggante parenthèse chef de quartier bi ak fi ñu doon xeexee matul 300 mètres. Xeex nañ 24 heures. Famille yi di xëccoo. Waxu si sax. Waxu si sax, même ki gaañu doomam la, ki gaañaate doomam la. Même bu waxul dara, mu ñëw na sa doom dafa gaañu, massa. Bu dem wala mu dem si ki gaañu, fexe police jël ko pour moom sax mu nekk en sécurité. Parce que bu doon ne beneen famille bu am histoire la ko def, heure bii fayu nañ. Waaw, il faut ñu xoolaat chef de quartier yi ñu leen di fale ak seen mandat lan la ak seen devoir lan la, ñu gën ko xam. Nga koy yëgal loo xam ne moom yëg na ko te ñëwul si yow, du am benn sens daal. Du am benn sens, waaw, du am benn sens. Man mi wax nii, si kër chef de quartier bi laa ndékkee nii, maa ngi génn nii ñëw toog fa laa ndékkee. Goro moom defal ndékki gratuit.